Bismillahi irrahmani irrahim. Inna fataxnaa laka, ñun day ñoo la ubbil, fatxan mubiinan, fatx gu bir, te mooy fatxu Makka ak beneen bu dul moom. Fi anwatin bi jihaadi, anwatu mooy par force noteel. Noonu nga jote woon ci Makka, noo la ko defal fatxan mubiinan, fatxu bu bir. Li yaxfira laka allahu, ngir Yàlla jéggal la ci sa jihaad ji, maa taqaddama min zambika, la jëkkoon ci sa bakkaar, wa maa taaxara, ak la mujjoon, ngir sa xeet wi am bëgg-bëgg sawar ci jihaad. Kooku nag mu awwala li ismatil ambiya, yonent Yàlla yépp bàkkaar moom Yàlla musal na leen ca du leen dal. Dégg nga? Aywa. Bi dalili al aqli al qaati, te mooy ni su yonent doon mooy te Yàlla ni nu atiu allah wa atiu rasul, kon lañ ci daan wax ci aqida bi moo di jomb la Yàlla di jël ak mooy di ko def lu ñuy toppe ay yonent. Loolu moom paasi woon na ci aqaid yenni loolu. Kon la Yàlla di wax ci yonentam, Yàlla baal la say bakkaar lu ki, kooku Yàlla sañ na wax loolu jëme ci jaamam, ndax diggante Yàlla ak jaamam la fa xew ci ay àq nun mënuñu koo xam lépp. Te it xam ngeen déggee dégg ñu naan de xasanaatul abraar sayiaatul muqarrabin, ñu baax ñi seen xasana yem ca, muqarrabina ña ñu jegeel seen boroom mën na fekk lii rafet fi ñuy tellee moom mu ñaaw fi ñoom. Loolu misaalam am na fii ci àddina, boroom garaat yu rëy yi bare na lu ñu jéggal sunu maas gi ci ñàkk a sàmmoonteeg ay loi. Su doon boroom garaat yu mag yi ca kaw ñoo ko def, lu gën a tuuti loolu mën na leen dégraté, loolu mën na am. Kooku boog min baabi xasanaatul abraar sayiaatul muqarrabin. Wa yutimma, ak na matal, moom Yàlla dafa na ma motal nicmatahu, xéewalam, alayka, ci yow, wa yahdiyaka, mu gindi la, teg la ci siraatan mustaqiman, yoon wu jub, dégg nga, mu saxal la ca te mooy diine lislaam. Wa yansuraka allahu nasran azizan, Yàlla dimmal la itam, mu dimbali la ndimmal lu am doole loo xam ni za izzin la zulla maa, day doon ndimmal loo xam ni lu tedd la, loo xam ni ak xeebu te du ànd ak moom mukk. Huwa alladi anzala sakinata, Yàlla mooy ki nga xam ne moo wàccee ak dal, ak tumaanina, fi qulubil muminina, ci xol yi gëm Yàlla ak yonent, li yasdaadu, pour ñu yokk, imaanan, ngëm, maa imaanihim, booleeg seen ngëm ga ñu yemoon sharaa'i diin. Boo xamee ne dara xew na ñu gëm ko, wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaanan, kooku seen gëm day dëkkee yokku, ndax benn tashri bu wàcc bees ñu daal di ko gëm rek dolliku nañu ngëm. Walillahi junuudu samawati wal ard, Yàlla rek moo moom armée yi ci asamaan ak suuf, la fa nekk ci ay junoot ci malaaka, Yàlla rek moo xam nu mu toll, ci suufit noonu. Wa kaana allahu aliman xakiman, Yàlla moo nekk di ku xam bindeefam yi, mu ku xerañ ci li muy jëf ci ñoom. Lam yazal muttasifan bi dalik, noonu rek la Yàlla masa mel. Li yudxila al muminina wal muminat, ngir Yàlla nam ma dugal ñi gëm ci góor ak jigéen, mu dugal leen jannatin tajri min taxtiha al anhaar, ja ajjana yooyu nga xam ni dexam ya day daw ca roni kër ya, xaalidiina fiiha, ñu di ca sax faw. Wa yukaffira anhum sayyi'aatihim, ak it mu nam ma effacé seen ñaawteef ya ñu daan def, jéggal leen ko. Wa kaana zalika, te loolu dafa mas a nekk naka jekk, fawzan aziman, di ngañaay lu foor, indallahi, fa Yàlla. Wa yuadiba al munafiqina, te it ngir mu bugalit munafiq yi wal munafiqaat, ñu góor yaa ngi jigéen ci ñoom, wal mushriki wal mushrikaat, ak ñiy bokkaale ak Yàlla, ñu góor ak jigéen, jaamukati xiram, azzaanniina billahi, ñi nga xam ne ñooy jortu ci Yàlla zanna saw i, njortu lu bon, dégg nga, defe ni Yàlla du dimbali yonentam bi mukk. Loolu njortu lu bon la, ndax Yàlla du war yonentam te dal na ko ak jullit ñi.
Alayhim, ci seen kaw lay nar a nekk daairatu sawi, daaira bu bon, xew-xew bu bon, te moo di mbugal. Wa gadiba allahu alayhim, Yàlla mere na leen. Wa laanahum, rëbb na leen, mooy soreel na leen yërmande. Wa adda lahum, pareel na leen it jahannam. Wa saat masira, ndaw mujj gu bon mooy jahannam. A delluwaay bu bon, masir marjia. Walillahi junuudu samawati wal ardi, waxaat na ko. Wa kaana allahu, Yàlla dekk na naka jekk, azizan, di ko not ci nguuram, xakiman, di ko xerañ ci jëfam. Du jëf dara àddina yàgg ba njuumte feeñ ca loolee Yàlla defoon abadan. Inna arsalnaaka, nun noo la yónni, shaahidan, ngay kuy seedeel sa xeet wi, dégg nga, ca yowmal qiyaama, wa mubashiran, tey kuy bégal leen fii ci àddina, ni leen su ngeen defee lii da ngeen dem aljanna, wa nadiran, te kuy ragalloo leen jëf ju bon ji nga xam ne day andi dugg safara Allah. Loolu nag mooy ñaari service yi nga xam ne yonent bu Yàlla mës a yónni day nekk bashiran wa nadiran. Su dee nabi rek bu dul rasul, ba tey wax yoom yam ci moom, kenn woote loowu ko kenn. Li tuuminu billahi wa rasuli, ngir ngeen gëm Yàlla ak yonentam, wa tuazziruhu, te ngeen maanaam dimbali ko, wa tuwaqiruhu, te ngeen màggal ko, wa tusabbixuhu, te ngeen sabbaa ko moom Yàlla, bukratan wa asilan. Amaa ci wàllu ngeen dimbali ko, wa tuazziruhu, in tansurullah yansurkum, loolu bare na ci waxi alquran. Soo dimbalee Yàlla mu dimbali la, maanaam boo dimbalee diina Yàlla ji, Yàlla dimbali la. Ndekay boo fil xaqiqa sa bopp nga dimbali. Kon nag bukratan wa ngeen sabaaku bukratan wa asilan, ci suba teel ak ci ngoon, bil gadaati wal ashi. Inna alladina yubayicuunaka, wër na ni ñi jaayanteeg yow bayatu ridwaan ci Xudaybiya, innama yubayicuuna Allaha, ko ñooñu Yàlla dong la ñu jaayanteel. Bet ndax man yuti rasul faqad ataa Allah. Be kon mel na ni yadullahi, loxol Yàlla, fawqa aydihim, moo féete kaw seen loxo, moo jaayanteeg yoon bi yonent joxee leen loxoom, baayacu nabiya sallallahu alayhi wa sallam. Huwa taala muttaliun ala mubayaatihim, te raadin la biha, dégg nga, dana leen fay. Kon mu saxalal leen ni ku jaayanteeg yonent mi ngi ni man yuti rasul faqad ataa Allah, alladina yubayiunaka innama yubayiuna Allah yadullahi fawqa aydihim tawkiidan. Fa man nakasa, ku firi njaayam la mu waxante woon ba jaayante ci, fa innama yankusu ala nafsi, kooku kon boppam rekk la ko def kat, ndax mbugal ba cay jóge moom lay dal. Wa man awfaa, ku matal la mu jaayante woon ak yonent ba, bi ma aahada Allah ci la mu alayhi laa, ci la mu daalante woon ak Yàlla ci topp yonent, fa sa yutiihi wala fa sa nutiihi, ñaari njàngin, kooku danañu ko jox ajran aziman, yool bu foor, muy aljan. Sa yaqulu laka al muxallafuuna min al aaraab, ña nga xam ni ñooy des gannaaw ci aaraab yi nga xam ni ñoo dëkk ci baadiyab Madina, ña nga xam ni dañoo des gannaaw bañ a ànd ak yow ba nga bëggee ñu génn dem Makka ngir ragal Quraysh, ñooñu danañu la wax ni boo leen ne yéen lu leen teree dem, shagalat naa amwaaluna wa ahluna, xanaa sunu alal yeeg sunu njaboot yi rek moonu teree man génn, xamunu nu nuy defe ba dem, waaye fastaghfir lanaa, na nga nu jéggalul sunuy bakkaar ci ñàkk génn gi nu ñàkk génn ak yow, soxla yu bari yeenu tënk. Yàlla fen loo leen ne yaquluuna, dañuy wax bi alsinatihim, ak seen lamiñ yooyu, di wut ku leen jéggal, maa laysa fi qulubihim, loo xam ne doonul mooy nekk ca xol ya, fa hum kaadibuuna kon fi ictidaarihim. Qul, waxal ni leen, fa man yamliku, kan moo moom, kenn du moom, lakum ñeel leen, min Allahi ci Yàlla, shay'an dara lu mu fege, in araada bikum darran, su fekkee Yàlla dafa bëgg ci yéen ak lor leen, kenn mënu ko fekk, aw araada bikum naf'an, wala mu namoon ci yéen jëriñ, kenn mënu ko téyee. Bal déet, kaana allahu, Yàlla dafa masa nekk, xabiran, di ko xam, bi ma taamaloona, ci li ngeen di def.
Lam yazal muttasifan bi dalik. Bal zanantum, déet da ngeen defe daal li am, an lan yanqaliba arrasulu walmuminuuna ila ahlihim abadan. Yéen defe woon ngeen ni yonent bi bu xasee songo Quraysh du dellu si moog jullit. Defe ngeen lan yanqaliba, du dellu si, al muminu rasul wal mumin, yonent ak jullit ñi du ñu dellu si, ila ahlihim, ci seen njaboot, abadan faw. Loolu ngeen defoon. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, loolu la ñu rafetal ci seen xol. Seytaane de ni annahum sa yustasaluuna bil qatli fala yarji'uun. Da ngeen jàppoon ni bu ñu duggee ci Quraysh seen bopp la ñuy rey, dañu leen di jeexal tàkk, du ñu dellusi. Moo taxoon ngeen ragal toog. Kon li ngeen wax léegi ci li'tizaar ay fen la. Wa zanantum, ngeen defe woon zanna sawi, njort lu bon, te mooy loolu. Wa kuntum, ngeen nekk qawman, diw nit, buuran, ñu di way halku, jam'u baa'irin min baara yabuuru ida halak inda Allahi. Wa man lam yu'min, ku gëmut, billahi wa rasuli, fa inna, kon nun, a'tadna, pareel nanu, lil kaafirina, ñeel yéefari, mooy ñi gëmul Yàlla ak yonent, pareel nañu leen sa'iran, safara wu tar tàkk-tàkk. Walillahi mulku samawati wal ardi, Yàlla moo moom nguuru asamaan ak suuf. Yaxfiru liman yashaa'u, mooy jéggal ku ko soob, wa yu'addibu man yashaa'u, te mooy bugal ku ko soob. Wa kaana Allahu, Yàlla dafa mas a nekk xafuuran, di jéggalekat, rahiman, di yërëmekat. Maanaam lam yazal muttasifan bi dalik, dafa ko mas a melo woon naka jekk. Sa yaqulu almuxallafuuna, ña doon des gannaaw ñu nu tuddoon sànq, te mooy arab yi wër Madina, danañu wax: idan talaqtum, su ngeen demee, ila magaanima, jëm ci ay koom yu leen Yàlla nar a jox, li taaxuduha, ngir ngeen di ko jël, te mooy magaanimu Xaybar, foofee nga xam ni alal yu bare fa nar a nekk, li ngeen nar caa dem, li taaxuduha, ngeen jël ko, ngir ngeen jël ko, danañu ni: zaruna, baleen nu, nattabi'kum, nu topp leen ànd ak yéen pour nu it nu am ca. Yuridoona, dañu bëgg, an yubaddilu kalaamallahi, ñu wertal weccartaan waxu Yàlla ga. Maanaa daal yemu daale woon ci xanaa imu Xaybar ni waa Xudaybiya dong la ko may. Ñoom nag dañoo bëgg weccartaan waxu Yàlla dugg ca te bokkuñu woon ci Xudaybiya. Qul, waxal ni leen: lan tattabi'una, du ngeen nu topp de dem Xaybar, déet. Kadalikum, comme noonu nu wax kat, qaala Allahu min qabl, loolu la Yàlla waxoon ca la jëkk ba nu daata ñëw, xamal nu ni nu bu ngeen dee dem Xaybar bu leen bàyyi gaaña ñu topp leen. Fa sa yaq boo leen ko waxee, qul lan tattabi'un, boo leen ko waxee, fa sa yaquluuna, danañu la wax tontu la ni la: bal, déet, taxsudoona naa, da ngeen ko añaane, da ngeen a añaane nu am ca alale xanaa imu Xaybar ya, moo tax rek ngeen wax loolu. Bal, déet, kaanoo, nekkoon nañu, laa yafqahuuna, duñu dégg ci diine, illaa qalilan, lu dul tuuti ci ñoom ñooy xam ci diine daal. Qul, waxal, lil muxallafiina min al arab, ñooñu desoon gannaaw ci arab yooyu, dégg nga, nga nattu leen, nga ni leen: satud'awna, def na leen woo, ilaa qawmin, comme da ngeen a bëgg dem ci jihaad Yàlla, danañu leen woo jëme leen ci aw nit, uli ba'sin shadidin, ñuy boroom bagaaru xeex bu tarte, mooy Banu Xanifata, asxaabu Yamaama, di asxaabu Musaylimatul Kaddaab. Banu Xanifata ci ay jàmbaari xeex lañu yoo xam ni am nañu net Faris ak Room nag. Danañu leen woo jëm ci gaa yu tar njàmbaaru xeex, tuqaatilunahum, ngeen xeex ak yéen foofa pour, dégg nga, su ko defee waxal leen loolu, aw yuslimuuna, wala ngeen xeex ak ñoom ba boog ñoom ñu tuub, bu ñu tuubee mooy tee ngeen xeex ak ñoom. Fa in tutiu, su ngeen nangoo topp ndigal ci loolu, yutikum Allahu ajran xasanan, Yàlla dana leen jox yool bu rafet. Wa in tatawallaw, su ngeen du mooyoo bañ lii, kama tawallaytum min qablu, na ngeen bañe woon ca bu jëkk ba ñuy dem Xudaybiya, yuadibkum, Yàlla dana leen bugal, azaban aliman, bugal mu metti. Laysa ala al ama xaraj, nee na bi ñuy wax nag ku demul it ak silmaxa bokku ca, amul bàkkaar ci ñàkk a demam. Wala alal araji xaraj, ku làggi ku tànkam mënula jote ci dox bokkul ci ñay am bàkkaar ci des ga. Wala alal marid xaraj, ki feebarit benn bàkkaar waru ko ci ñàkk a jihaadi. Wa man yuti illaha wa rasulahu, ku topp Yàlla ak yonentam, Nudxilhu, nu dugal ko, jannatin tajri min taxtiha al anhaar. Du mooyu, yuadibhu, Yàlla da koy bugal, wala nuadibhu ci njàngin, azaban aliman. Qad radiya, gërëm na, Allahu Yàlla, anil muminina, ci jullit ñi. Jullit ñi Yàlla gërëm na leen. Id yubayi'unaka, ba ñuy jaayanteeg yow ca Xudaybiya, bis bu yonent bi jóge woon Madina ànd ak lu mat 1400 ci saxaaba yi pour ñu ziyaara ji Makka. Yoonu jàmm lañu jógoon woo xam ni dañu fa bëggoon a defi seen ziyaara, comme seen umra. Ba ñu dikkee ba jege Makka fu ñu wax Xudaybiya, ak garab gu maga nga fa. Garab googu Alquran, garab gu am bayre la, Alquran tudd na ko turu xaas ba mu ne ba ñuy jaayante yow ca ronu garab ga. Loolu dong googu garabu Xudaybiya googu moo doon garab ga nag nekkatul di dund. Umar ibnul Xattaab ci jamonoom moo ko dagglu, ndax nit ñi koy ziyaara ji, ku ne ni day dem ci garab googu Alquran tudd di ko ziyaara ji. Omar ragal mbirum jaamu xeram mujj ca, ndax garab gi jamaat rekk la, te nit ñaa ngi koy seeti di ko ziyaar, mu ragal ñu dugg di ko mujj di ko barkeeloo ba muy soppi ko xeram, mu daal di fa yebal ñu dagg ko. Kon garab ga booba la fa jóg. Garab googu ci Xudaybiya nag, jaayanteeg yonent ak saxaaba yi moo fa xewoon. Lu waral jaayante googu leen lislaam, Alquran tagge, mooy ni yonent ba, ba ñu dikkee ba foofu, dafa yebaloon Usmaan ibnu Affan ni ko soo demee nga xamal ni Màkka maa ngi dikk ak ñi ma àndal, waaye jàmm rekk kat moon tax a jóg. Néegu Yàlla bi rek la nu am solo, dañuy ziyaara ji te dellu, jàmm rek a nu tax a jóg. Ñooña nag jomlu ni nag loolu moom bu ñu ko nangu mukk, bu ñu nangu daal muy dikk. Ñu yebal Suhayl ibnu Amr, kenn ci ñoom, mu nekk seen porte-parole, mu dikk Xudaybiya fekk feneen ni ko nag Quraysh kat, maanaam fekk la jëkk loolu Usmaan la yebal, ndax Usmaan ku wegu la fi Màkka, ndax ay famiyam dañ fa bare te doon kilifa yu bare doole. Moo tax moom xam na ni yéefaru Màkka yee lañu dëng-dëng danañu wekk Usmaan ngir famiyam. Dégg nga? Mu ndax Banu Umayyata la bokk. Abu Sufyaan ibnu Harb ibnu Umayyata ci kilifa yi ci gën a ngande ca la, mooy gungan ngaa ngande. Su ko defee mu tànn Usmaan yebal ko ca. Ba mu demee nag, erreur am, dig-dig yorax ba dikk ni Usmaan kat Màkka rey nañu ko. Yonent bi du mën tëb weddi ko, ndax nit la ci lu ko Yàlla wax yoogul dara. Mu ni aha, ñu ni waaw, mu ni kon nag gaa ñi jóg leen laxasu, nan jaayante jëflante Quraysh boog ba banuy jeex boog, mbaa nu am li nuy wut. Comme rey nañu Usmaan, loolu moo waraloon jaayante ga pour nañu xeexeeg Màkka. Ñu daal di jaayante. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni Usmaan it bu fi nekkoon jaayante, kon maa ngi koy jaayanteel, daal di tàllal càmmoñam, fab ndeyjooru boppam dóor ca, ni kon nag loxo Usmaan a ngi, jaayanteel naa ko. Ndeke loola amut. Gannaaw ga Quraysh dégg loola, ñu tiit nag, yebal Suhayl ibnu Amr ni ko demal dabaatal mbir ma, xamal leen ni Usmaan kenn laalu ko, te nga joxanteeg moom sart sàngam, sart sàngam. Li ñu bëgg daal mooy nañu wàññi ko dellu ren. Bu déwénee ñu waaj dikk, nun dunul janoog moom ñoom mukk ñuy wër kaaba gi, waaye nun dañuy gedd dëkk bi ñetti fan bàyyee leen ko. Bu ñuy dikk nag, bu ñu yor ay gànnaay, xanaa góor gu ne na yor jeeseem rekk ci mbaram. Ñu noonu moom la arab di def. Suñu dikkee yoonu jàmm, aywa, nun nu génn dëkk bi, duñu seet mukk seen li ñu fiy def, ndax bëgguñu ko gis. Su ko defee, su ñu amee ñetti fan nag, nañu génn nag ñetti fan, ñoom it bu ñu amati sañ-sañu di des ci dëkk bi. Loolu nag yonent bi daal di ca juboo. Saxaaba yu nag loolu metti woon na leen, surtout Omar ibnul Xattaab. Waaw, ci xisa bu gudd boo xam ne ku ko bëgg nag da ngay seet xisa Xudaybiya. Loolu lan ci mën a wax ci tënk. Ba mu ko defee nag, loolu mooy njaayante bi mu leen gërëmee daal, ñu jaayante woon nañu ak yonent. Xisa bi bu gudd la, am na ay fawaid yu ci nekk, ay nukat yuñ ci mën a leeral, waaye nag Day gudd. Su ko defee ba ñu jaayantee nag, Alquran ni seen jaayante moomu day Yàlla gërëm na leen ca. Laqad radiya, gërëm na Allahu Yàlla, anil muminina, ci way gëm ñi, id yubayi'unaka, bi ñuy jaayanteeg yow Muhammad, ca Xudaybiya, taxta shajarati, ca ronu garab googa, benn samura boo xam ni, dégg nga, ñii nee ñu 1300 lañu woon, waaye 1400 it am nañu ko wax. Fa alima, Yàlla xam na, maa fi qulubihim, li ne ci xolu saxaaba yooyu, dëggu ga nekk ci ñoom ak nara matal kóllëre gi ñu jaayante, lépp Yàlla xam na ko. Fa anzala sakinata alayhim, mu wàccee ak dal ci seen kaw gannaaw ba nga xamee ni baadama haajoo wa maajoo, yëngatu woon nañu kër kër, ndax Omar ibnul Xataab ñi gënoon a yëngatu bi yoneen d'accord ak Suhayl Ibnu Amrin pour ñu wàññiku ba déwoon. Foofa nag moom yëngatu woon na lool. Daana ko nettali ni booba sikk dara dugg na ci sama xol soo xam ne maar day taali lu bon la, loo xam ne ndokk ba ko Yàlla dindee. Dem na fa Abubakar ni xanaa du yoneen moonu doon wax ni gént na gis, dégg nga, nuy wër masjidul haram? Xanaa loolu la waxoon ba nuy jóg? Abubakar ni ko ndax waxoon na la dat ba bis ba? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko dalal, la mu waxoon dana am. Moo tax Abubakar it xam ngeen ni gëmam moom genn gëm la woon. Omar daal door a dikk. Waaye fa anzala, mu wàccee sakinata dal, ndax ba mu nee léegi hadiya yi ñu yoroon répp nañ leen rendi fii te dem, saxaaba yi yépp dañoo gàntu, dañu ni cell, maanaa gàntuwuñ, waaye dañoo toog. Yàlla daata wàcceel sakina boobu. Ummuna Umma Salama, booba soxna soosu la yoneen àndal, mu daldi dem ci xayma ba ni Ummu Salama: man jaaxle naa di. Mu ne waaw. Mu ne ko gaañi wax naa wax jóg leen rendi te, dégg nga, watu te rendi, kenn jógut. Mu ne ko bul wax dara, demal rek rendi. Yow soo rendee sa hadiya wat, bu ñu ko gisee danañu ko def, demal rek. Yonent werantewul, daldi rendi hadiyaam, wat boppam. Aha, ku ne ni bërit daldi song hadiyaam, ñu rendee, rendee, rendi. Yàlla wàccee ci ñoom sakina, ñu dal. Waaye daal ba déwoon daata jot, xam na ñu ne yonent bi rek mooy waaja, sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko defee, fa anzala, mu wàccee sakinata ak dal alayhim ci ñoom, wa asaabahum, mu yool leen fatxan qariban, fataagu jege, te mooy fatxu Xaybar. Gannaaw ba ñu wëññi koo Xudaybiya rek, Yàlla may leen fatxu Xaybar ak alal ju bare ja ñu fa gañ, kenn xamul nu mu toll. Wa magaaniba, ak ay koom, ay mangi alal, kasiratan, yu bare, yaxuduunaha, yoo xam ne danañu ko jël ci Xaybar. Kooku Yàlla moo leen ko jox. Wa kaana Allahu, Yàlla nekk na, azizan, di ku not, xakiman, di ko xereñ ci jëfam. Waadakum Allahu, Yàlla daal na leen magaanima, ay alal yu ngeen war a gañ ci xare, kasiratan, yu bare yoo xam ne taaxuduunaha, da ngeen ko jël ci futuxaat yi ne ci sunu kanam. Xayboo ngoog, Alquran wax ko te dikkagul, te mujj nañ ca teg bët. Kooku mujisa la ci Alquran. Fa ajjala lakum haadihi, mu gaawalal leen xaniima Xaybar bu woom bii moom dama leen ko gaawal teewalal, waaye am na yeneen yuy dikk de yu bare. Wa kaffay, mu fekk aydiya naasi, loxoy nit ñi, ankum, walis leen ci seeni njaboot. Kenn dalul ci seen njaboot seen gannaaw, dégg nga, ba ngeen génnee dem. Te yahud saay-saay yi fi des doon nañu bëgg a def njaaxum ci njaboot gi seen gannaaw, waaye Yàlla def ak ragal ci seen xol ba la ñu doon bëgg a def lépp ñu bàyyi ko. Yàlla moo fekk seeni loxo walis njaboot. Wali takkoona, ak pour na nekk ak xanima boobu ñu leen gaawalal andi, ndax mu nekk aayatan, di kéemaanub Yàlla, lil muminina, ñeel jullit ñi, mu doon màndarga pro ni Yàlla dimbali na leen. Wa yahdiyakum, te Yàlla gindi leen, siraatan, teg leen ci yoon, mustaqiman, wu jub, mooy yoonu tawakkul ala Allahi wa tafwidul amri ilayhi taala. Yàlla moo leen defal lool. Wa uxra, am na beneen màng, beneen alal yu ñu denc, yoo xam ne lam taqdiroo alayha, mënagu leen caa jot. Faris ak Room lay jóge, te yooyoo gën a ngande nag moom, waaye yeneen a nguy dikk yoo xam ne jotagu leen ci. Qad axaata Allahu biha, Yàlla peeg na ko, xam na ni da ngeen ko moom, da ngeen ko gañ, waaye dikkagul. Wa kaana Allahu, Yàlla dafa mas a nekk, Qadiran, ku man, ala kulli cheyin, ci lépp lëf. Lam yazal muttasifan bi dalika wa huwa ila al aana kadalik. Walaw qaatalakum, su xeexoon ak yéen, alladina kafaru, ña nga xam ne ay yéefar lañu ca Xudaybiya, bu fekkoon Màkka dañ fa xeexoon ak yéen, la wallaw, kon it ñu dëdd, ñu féngale leen, al adbaara, seen gannaaw ya daw. Laa yajidoona, duñu am, waliyan, ku leen méngoo di leen wattu, wala nasiran, du jegeeni ku leen di dimbalu di leen tere mbugal. Ndax loolu sunnatallahi mooy defin wa Yàlla daan def, allati, sunna sa nga xam ne xat xalat, passé woon na, min qablu, bu jëkk. Noonu la Yàlla daan def ak ay yonentam. Wa innaka la min al mursalin. Kon yow it noonu la la Yàllay def ak. Walan tajida, doo fekk mukk, fekk ti la mukk, tabdilan, ak weccartaan, li sunnatillahi, ñeel definu Yàlla yamu aada woo woon a def. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, walan tajida li sunnatillahi taxwila. Wa huwa alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne kaffa aydiyahum, moo fekk loxoy Quraysh, ankum, walis leen, yowmu Xudaybiya, wa aydiyakum anhum, seeni loxo yéen it moo ko fekk walis Quraysh. Ndekon ngeen tampaloo ak Quraysh ba lu Yàlla dogal, waaye Yàlla moo fekk loxoy Quraysh, fekk seeni loxo. Loolu moo ko def bi batni Makkata, ca biir Makka, ci sababu Xudaybiya moo tax tampaloowu leen ca biir Makka. Min baadi an afarakum alayhim, gannaaw ba mu leen jekkuloo leen Quraysh. Fa inna 80 minhum taafuu bi askarihim li yusibuu minkum fa uxiduu wa utiya bihim ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa afaa anhum wa xalla sabilahum fa kaana dalika sababu sulh. Nee na dafa amoon 80 ci ñoom ñoo xam ni wër nañu ci askar bi, mbooloom saxaaba yi, bëggoon ca def dara, ñu jàpp leen andi ci yonen, waaye rek mu jéggal leen. Wa huwa alladi, Yàlla de mooy ki nga xam ni kaffa aydiyahum, moo fekk seeni loxo yéen jullit yi, yéen saxaaba yi, moo leen fekk ankum, aydiyahum, moo fekk seen loxo ñoom Quraysh, ankum, walis leen bésu Xudaybiya ba daluñu ci seen kaw. Wa aydiyakum, moo fekk seeni loxo yéen it, anhum, walis Quraysh ba tax dalu leen ci seen kaw. Loolu Yàllaa ko def bi batni Makkata, ca biir Makka, maanaam biir Xudaybiya. Xudaybiya mu ngi ci weti Makka. Moo leen ko fekk min baadi an azfarakum alayhim, gannaaw bu mu leen jàpp, gañe, jàfalloo ngeen jàpp leen. Dafa amoon ci ñoom lu mat 80 ñu bat woon ak dugg ci biir askaru jullit ñi, bëgg leen, bëgg a dal ci seen kaw. Ñu jàpp leen fa andi ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. An ba ñu leen andee ci yonent, yonent dellu baal leen, jéggal leen, ni leen waaw, dem leen seen yoon. Loola nag doon sabab bu rëy ci faf jubóog waa Màkka ak yonent bi. Suhayl ibnu Amrin ñëw, moo doon délégué bi ñu délégué woon waa Màkka, yebaloon ko. Ba mu dikkee waxtaan ak yonent ba tax ñu déggoo ci sax, yonent delloo ki saxaabaam ba déwén, dégg nga, ci ay sart yu ñu waxante yu bare. Wa kaana, nekk na, allahu, Yàlla, xasiran, di ku gis, bi ma yaamaluuna, ci li ñu jëf. Wa fi qiraa bi ma taamaluun. Hum alladina, ñooy ñi nga xam ni kafaru, weddi woon nañu seen diine, weddi seen borom. Wa saddookum, ñoo leen wëlbati, anil masjidil xaraami, walis jàkkay Màkka, bi ñu wëlbatee yonent, wal hadiya, ak seen adiya ya, maakuufan, muy bu ñu tëyee, an yabluga maxillahu, ngir mu ñàkk a joti ci barabam ba ñu ko waroon a rendee, mooy Màkka, te mooy xaram ja. Léegi nag loolu xewoon ci Xudaybiya metti woon na saxaaba yi lool. Bi yonent d'accord rek waa Makka pour ñu dellu rek ba déwén, metti woon na leen. Fekk na la ko jëkkoon, nee la woon gént naa nu dem ba Makka def tawaaf wër Kaaba ga. Ñuy yaakaar loolu ba ñu dikkee ba Xudaybiya nag, te mu mujj ci lii Yàlla nettali, ñu d'accord foofu ba nga xam ne Wax na ci ngërëm lu mu gërëme woon ñi doon jaayanteeg yonent foofa. Foofu nag yonent ni gaa ñi nan leen wàññi ko, rendi leen seeni addiya fii, yemale ko fi tanu dellu. Mu diis leen lool, mu wax wax rek gaa ñi toog. Fekk mu ngi ànd ak ummuna Umma Salama. Mu daal di dugg ci xayma Umma Salama ni ko: "Ah, man jaaxle naa di." Mu ne: "Ah." Mu ni: "Gaa ñi de wax naa leen wax rendi leen te watu, ñu toog rek." Mu ni ko: "Bul wax dara, jógal yow ci sa bopp." Jigéen joo moon xel la. "Yow ci sa bopp demal rek, yow daal di song sa addiya, rendil te watu rek. Soo ko defee danañu ko def." Yonent daal di dem. Naka mu def loolu, gaa ñépp riir nag, ku ne dem ci sa rende rende. Waaye nag ba at ma daata jeex, xam nañu ni yonent bi mooy nit, mooy yonentu Yàlla. Njariñ ya ca ubbi ko, futuux ya ca dikk, bu dul woon xikma bi yonent alayhi salaatu wasalaam bu ko Yàlla xamal, kon loola du am. Ca la fatxu Màkka gaawe sax, ndax Banu Xusaata ak Banu Bakr, ñii ànd ak Quraysh, ñii ànd ak yonent, te ñu doon ay noon, ñu ni këy gannaaw ga Quraysh daal di sàcc dem dimbali Banu Bakr. Hii, ndeke nag kon firi nañu kóllëre ga ñu jàppante woon ak yonent ba mu andi woon jàmm. Banu Xusaata riire ci ak seen saayir dikk ci yonent, jooy ak si ci moom ni ko: "Quraysh dal nañu ci sa xorma, ndax Banu Bakar ñi ñu àndal dañoo dal ci nun, ñu dimbali leen." Yonent dal di giñ ni: "Laa nasarani llahu in lam ansurku, su ma leen dimbaliwul, Yàlla bu ma Yàlla dimbali." Faf lu ca mujj ca xas googee, fatxu Màkka juddoo ci. Kon sulx bi ñu doon bañ a Quraysh, seetal la mu leen jural, ñu faf moom Màkka ak la ca biir. Ci diggante boot fatxu Xaybar jaar fi, xéewal yu bare ak alal yu bare dugg si. Walaw laa rijaalun muminuuna, su dul woon ay góor yuy jullit, wa nisaa'un muminaat, ak jigéen ju di ay jullit yoo xam ne ña nga ca Màkka, jaxasoog yéefar ya, te bu ngeen tojoon dëkk ba ci seen kaw, njaaxum bu rëy am ndax seen mbokki jullit yooyu. An lam taalamuhum, te yéen jotu leen a xamis ngëm googu, an tata'uhum, ngir ngeen bañ leen a rey foofu, nappaaje leen fa, dégg nga, fa tusibakum, ba di leen dal, minhum, ci ñoom, maarratun, ay xas yu ñu li bàkkaar bu ñu leen di teg, bi xayri ilmin, ci lu dul ngeen xam ni ndeke seen mbokki jullit ngeen reyaale. Looloot Yàlla fegal na leen ko ci sulx bi. Te bu ngeen demoon ca bis ba xeex am rek, ah, loolu dana am, ndax ay jullit a nga fa yuy xamu leen leen. Loolu Yàlla moo ko def, li yudxilallaahu, ngir na Yàlla dugal, fi rahmati, ci yërmandeem diineem ji, man yashaau, ku ko soob, ni ki jullit ñooñu ñu tudd. Law tasayaloo, suñu tàqalikoo woon waa Màkka jëm fee, yéefar yi, jullit yi ci seen biir jëm fee, kon la addab naa, bugal ko nanu, alladina kafaroo minhum, ña yéefar ci ñoom, ci waa Màkka, kon ñu bugaloon leen foofa. Waaye xikma boobu Yàlla wax mooy li ko def, mu bugal leen azaban aliman, mbugal mu metti. Is jaala, ba mu defee, alladina kafaru, ba nit ñi yéefar ya di def, fi qulubihim, ca seen xol ya, alxamiyata, ak jomlu ak réylu. Xamiyatal jaahiliyati mooy comme jomlu ga nekkoon ci jaahiliya la jëkk lislaam, mu nekk ci ñoom. Waaye lépp fa anzala allahu sakinatahu, Yàlla wàccee ak dalam, ala rasulihi, ci yonent, wa alal mumin. Ndaxte xamiya gi mooy ñu jomlu ni duñ leen seetaan ngeen di dugg dëkk bi mukk. Waaye nag su ngeen d'accordee ngeen dellu ba déwén, ngi nu génn dëkk bi, nun duñu leen xool mukk ngeen di daagu ci dëkk bi def tawaaf. Waaye kon danañu gedd dëkk bi ñetti fan, bàyyi leen ci, ngeen def lu ngeen bëgg a def. Te bu ngeen dee dikk nag, yéen it bu kenn paase ci gànnaay jees yi ci mbaram. Genn góor gu ne nag am na droit jees ci mbaram, waaye bu leen paase loolu, bu xeej dikk, bu fett ñëw, bu dara ñëw. Aywa, ñetti fan yet bu matee nag ci sart bi mooy génn leen, nu it nu dikk, ñu jubóog ñoom ca loola. Sakina googu Yàlla moo ko defaloon yonent waral. Wa alzamahum kalimata taqwa, Yàlla taqale jullit ñi kalimatu taqwa, baatu ragal Yàlla. Ragal Yàlla moo di kalimatu tawxid, laa ilaha illa allah. Ñu taqoo ko ma altizaami muqtadayaatiha, nde laa ilaha illa allahu ci gémmiñ dong ju weesuwul lamiñ, Yàlla amu ci soxlo.
Taxul ñuy tagg kay wax laa ilaha illa allah, taxul ñu digal ko ngëneel yu rëy yi ci àllaaxira ci lafzu laa ilaha illa allah, maa lam yultazam muqtadayaatuha. Fokk li mu laaj ci wommatul Yàlla day ànd ak moom, maanaam li mu war a indi daal dañu koy nangu pratiquer ko. Wa kaanu, nekkoon nañu ñoom jullit, axaqa biha, gën a yelloo baat boobu, ñoo ko gën a yelloo kuffaar yi. Wa ahlaha, ñooy ña ko moom, ñooy ña ko yelloo. Kon ahlaha tafsir la ci axaqa biha, kaanu axaqa biha wa kaanu ahlaha, ñooy ña ko yelloo. Wa kaana allahu, Yàlla dafa mas a nekk naka jekk, aliman, di ko xam, bi kulli cheyin, ci lépp la, lam yazal muttasifan bi dalik. Te kon Yàlla li mu xam bokk na ca ni annahum ahlu hadihi alkalima, ñoo yelloo loolu. Laqad sadaqa allahu rasulahu ruya, yéen saxaaba yi, kon it ñoo xamee ca ni mu xamal leen ni Yàlla dëggalal na gént yonent ba, ba mu géntee woon ni leen gis naa bisu Xudaybiya ba mu gént ni leen nan leen dem, gént naa gis nu dem ba Màkka di tawaaf. Ñu dikk nag ba Xudaybiya jëm Màkka, li nu wax nettali moo ca mujj, ñu dellu. Ba mu nee nañu yeewi ku dellu, loolu moo andi woon problème, moo andi woon jaaxle. Umar ibnul Xattaab jàmbaar ji sax moom nettalil na boppam, nee na ba mu nee dañuy dellu, lëf dugg na ma ci loo xam ni ndokk ba ko Yàlla dalee di dindi, waaye musiba la, dugg na ci sikk sàkk ci sama xol. Mu dem songa Abubakar ni ko xanaa du yonent moo ni woon danañu dugg jàkka ja, danañu dem Màkka ba tawaaf Kaaba ga. Abubakar ni ko waaw, waxoon na la date bi kañ lay doona? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko dalal rek, la mu waxoon de waat naa ni dana am. Abubakar nag seet nga ngëmam moom. Waaye daal ñoom ñëpp mujj nañu mbir ma leer leen. Mu ni Yàlla dëggalal na yonent géntam ga, la tadxulunna, il faut que walaay da ngeen dugg al masjid al haram, nekk leen ba dat bi agsi, inchaa allah, li tabarruk, aminiina, ngeen di way dali xel. Yow mu fatu Màkka kay ba ngeen dem ca Kaaba ga seen xel dal na. Muxalliqiina ru'uusakum, ngeen di wat seeni bopp ngir seen yeweeku, wa muqassiriina, ak di way jemp seeni kawar ku ci jemp. Laa taxaafuuna, du ngeen jàq kenn abadan. Fa alima, Yàllaa ngi xam ci sulx bi, maa lam taalamu, loo xam ne xamu leen ko la ca ne ci njëriñ. Yàlla moo ko xam. Gannaaw Yàlla moo gaawal fatxu Makka de, ca la juddoo. Fa jaala, moo tax mu min doon zalika, la jëkk loolu nag, la jëkk fatxu Makka, andi na leen fatxan qariban, te mooy fatxu Xaybar bi nga xam ne moom it xéewal yu teew la, alal ju bare ngeen ca gañe, dégg nga. Huwa alladi, Yàlla mooy ki nga xam ni arsala rasulahu, mooy yebal yonentam, bil huda, ak yoonu gindiku wii di diine lislaam, wa diinil xaq, te it moo di diine dëgg ji. Huda bi mooy diine dëgg ji. Li yudhirahu, pour mu feeñal diine jooju, ala diini, ci xeetu diine, kullihi, léppam, ala jamii adyaanil bashar, diine lislaam féete leen kaw. Wa kafa billahi shahidan, Yàlla ku doy la seede ni yow yaa di yonentam bu mu yónni. Muhammadun Rasulullah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rasulullahi, yonentu Yàlla, ndaw lu Yàlla yónnee. Walladina maahu, ñi ànd ak moom te mooy saxaabaam yi, yi ko gëm yi, ashiddaau, ñu tar lañu, alal kuffaari, ci yéefar, ñu soxor ci yéefar lañu, duñu leen yërëm. Te kat ànd ak loolu, ruhamaau baynahum, ñu yërëmante lañu ci seen diggante. Taraahum, da nga leen di gis, rukkaan, ñu di ay rukkookat, bare lu ñuy sëgg julli, sujjadan, di ay sujjóotkat, yabtaxuuna, ñuy sàkku fadlan, ngëneel, min Allahi, ci Yàlla yoolam, wa ridwaanan, ak ngërëmam. Siimaahum, seen màndarga ya, fi wujuuhihim, ma nga ca seen kanam ya, dégg nga, wa huwa nuurun wa bayaadun yu'rafuuna bihi fi l axira. Siimaahum fi wujuuhihim mooy seen màndarga ni ñii ñoo doon sujjóotkat ya ci àddina. Min asari sujuudi, màndarga mi ci jeexiti sujjóot ya, leer ga mu bàyyi ca kanam ya.
Dégg nga, ak ma nga ca. Zalika lii nu wax ni ashiddaau alal kuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwaanan siimaahum fi wujuuhihim. Zalika loolu nu jàngat masaluhum fi Tawraat, mooy seen masal ci Tawraatu Muusa. Loolu la ca waxoon ni yonent bi ñëw ñamuy àndal melo yii lañu leen fa jox. Nee na loolu la leen Tawraat misaale moom. Aywa, Linjiil lu mu wax ci ñoom? Wa masaluhum, misaalu saxaaba yi fi Linjiil, ma ngi mel ni ka zar'in, nañu ko fa waxee, ñu ngi leen niroog mbay moo xam ne axraja, génnee na, shat'ahu, ay gubam yu, xam nga, dugub bu saxee dafay, bu doonoon benn bajju, li ñuy wax benn bajju, day jékki ba yàgg mu toj, yeneeni firaax yu yeneeni gub daldi seqiku doon ay gëttax ci benn fepp ba taxawoon, firaax yooyu mooy chat. Axraja, mu génnee shat'ahu, maanaa ay firaaxam ba gub ba tojee doon mën na dem ba 10 mbaalu ko ëpp. Fa aazarahu, maanaam mu daldi dooleel ñu ràbbaloo gub ba mu nekk genn tànd gu rëy ba dee. Fastaxlaza, mu daldi dijj, daldi tal gattax yi. Fastawa, mu daldi taxaw ba dëgër, ala suuqihi, ca peer ya, daldi doon gattax yu kawe, daldi kii. Noonu mu saxe doon lu tuuti di màgg ba ràbbaloo ba doole jay jenn, noonu kat la Linjiil moom wasafe mbooloo mi nga xam ne ñoo nar a dar Muhammad di saxaabaam yi la jëkk seen dikk, noonu la ko kii wasafe woon. Yàlla mi xam lépp moo wax na ko waa Linjiil, na ko téere Linjiil wasafe, wax ni ko téere Tawraat wasafe. Nee ñu yujibu, day yéem, azzuraa, baykat ya, moom seen tool boobu, li yaxiisa, ngir mu naqaral, bihim, ci ñoom, alkuffaara, yéefari. Waada Allahu alladina amanu wa amilu salihati minhum, Yàlla daal na ñi gëmoon tey def lu baax, te mooy saxaaba yooyu, Yàlla daal na leen magfiratan, njéggal ca alaxira, wa ajran aziman, ak yool bu fool, mooy duxulul janna. Laa yaxrimuna Allahu minha. Suratul Xujuraat saaru Madina la, niroonte na ak saaru Laxzaab ci seen yenn manaaxi. Xasaba ma zahara lana, am na lu mu nandoonteeg saaru Laxzaab ci fu mu palaase yonent bi ak nu mu ko jëmmale fi jaam ñi. Kooku saaru Madina yépp, saari Makka leen gën a bare fuuf, waaye saari Madinaat moo ci gën a ngande nag ay saar, ndax téere kaw bi moom genn wàll gi lépp, mbaa ëpp na genn wàll gi lépp saari Madina la, ndax Baqara, Ali Imran, Nisa, Maida, yooyu saar ñoo gën a ngande. Dégg nga, soo leen boolee ak Lanfaal ak Baraa, soo ko kontee kon, da ngay xam ni Lan am mi jaar ci diggante bi ak Laaraaf, boo leen boolee ak boo leen génnee, waaye nga boole fi Tawbatu ak Lanfaal itam, day mel ne saaru kaw, te xaaju kaw bi daal ku ko à peu près genn wàll gi lépp saari Madina la, li ci desay saari Màkka. Dégg nga, su ko defee séere suuf bet saari Madina bare na ci, waaye dafa amul saar yu gudde na loolu. Li saaru kaw bi amoon ci guddaayu alquraani Madina, su ko bu suuf bi amoon, kon alquraani Madina sax mooy ëpp ju Màkka mbaa mu toll ni moom, waaye nag alquraani Màkka gën a bare fuuf, ndax iddatu suwar rek moom mooy saari Madina yi. Su ko defee, saar wi nag, saari Madina yi bari nañu sax, waaye dafa am côté bu boo ko xoolee saar wii di Xujuraat ak saaru Lahzaab dañu ko niroonte cëral bu mu cërale yonent. Dana la feeñ ci matla'u saar wii nga gis bi muy wax naan lu muy yàgg-yàgg daal bu leen jaar ci kanamu yonent bi, bu leen avancé ci kanamam, maanaa bu leen dogal ci mbir la jëkk mu dogal. Aywa, ba muy waxit naan leen di wax ak yonent di yëkkati sa kàddu day yàq seen jëf lu ngeen defoon ci Ci jëfi lislaam Yàlla da koy pertal. Xam nga loolu itam, dégg nga, loolu dana nu ca jaar léegi. Su ko defee nag, saaru laxzaabit soo ko seetee ba mu naan, dégg nga, annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim ak wa azwaajuhu ummahatuhum, yooyu itam ak yu demee noonu day da ngay xam ne yonent bi Yàlla yemalewu ko kenn. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi, looloot nga xam loolu tey, dégg nga. Wa maa kaana lakum an tu'zu rasulallah wala an tankihu aswaajahu min baadihi abadan inna dalikum kaana inda Allahi aziman. Looloot nga xam ne Yàlla yemalewu nag Muhammad kenn ci nit. Kon yaari saar yooyu daal ci anam googu ni ma ko gisee ñoom dañoo niroonte, wallahu aalam.